Ñu ngi annoncé ab plainte contre parti bi di Pastef ak kii di Ousmane Sonko. Dinaa ci ñëw léegi am gis sa gis-gis. Mais bu ñu taxawee, Cheikh Ousmane, fi nga taxaw di yàq-yàq yi ba tey ci fond discours bi nga xamante ni Ousmane Sonko def sortem bi, ci fond bi, ginnaaw ba nga analyser forme bi ba pare, ni nga ko gisee keroog et tout. Sama grand Babacar Fall nee na kanam gi di ko sax UNICEF, sama grand dafa neex. Donc bu ñu demee ci fond bi, jàpp nga ni Sonko waroon na yem rek ci ni toj yi mënoon naa ñàkk, ci ñaawlu li fi am keroog, toj yi mënoon naa ñàkk ci waxam?
Ndax Sonko waroon na?
Waroon na yem ci loolu kese bi mu ne toj yi nag mënoon naa ñàkk.
Mënoon na ñàkk.
Ndax mënu woon dem plus loin, c'est-à-dire xale yi, même bu fekkee jaral naa la ngeen génn, bu kenn tojate, bu kenn yàqate, loolu ku ko def tey ji tooñ nga ma, wala genre discours yooyu.
Alors nag, c'est à Sonko d'apprécier son discours.
Mais toj yi mënoon naa ñàkk tout simplement.
Xam nga toj yi moom, ñi mu àndal lañ njëkk a toj seen oto. Du gis nga femme yooyu ñu toj seen oto? Kon toj yi, xam nga, de tout part la. Xam nga Sonko bëggul toj yi, Sonko bëggul arrestation.
Ah, moom laa la wax.
Waaw, donc kon Sonko.
Bu fekkee bëgg ko, ndax war ko woon gën a.
Non, c'est-à-dire Ousmane Sonko. Du moom mooy, xaaral ma wax la, Ousmane Sonko du moom mooy contrôler booy yi li ñuy def, action booy yi.
Gën a xeex, gën a ñaawlu.
Te boo bàyyi xel, à chaque fois bu booy yi di toj, Sonko du ànd ak sago.
Mais moom moo tax ñenn ci booy yi di Moom mooy woote tamit ba tax ñenn ci booy yi génn.
Xaaral, xaaral, voilà, xaaral ma ñëw. Fa laa jëm fa laa jëm si benn Bul wax mais bul lanc sama log li olof di wax. Bi booy tojee mars 2021, Sonko ngi section de recherche, munta wax, munta communiquer, munta bind message. Donc du moom mooy wax booy toj leen. Bi booy di tojaat bii pa, mi ngi sous perfusion. Est-ce que kon du ñu bàyyi xel ne du Sonko mooy wax booy yàq leen ak yàq leen?
Est-ce que moom it du bàyyi xel à chaque moom mooy woo booy te bu ñu toj di yàq du ko fekkee.
Mais booy ñooy bàyyi xel. Xaaral, xaaral ma xaaral ma wax la. Booy
Kon est-ce que warul di bàyyi xel ci woote yi muy woote?
Est-ce que ñiy def li tax Sonko di woote, ñoom du njëkk bàyyi xel? Maanaam premier responsable, xam nga ñan la? Ñiy def li tax Sonko di woo booy, muy l'état nga xam ne mooy garant de notre sécurité. Sonko du garant de notre sécurité de rien du tout. Man ak yow, Sonko amul compte bu mu ñuy jox. Man ak yow, faluñ ko, dénkuñ ko. Ñun état lañ fal, di natt impôt di ko jox, jox ko force de défense et de sécurité, di ko nattal budget mu leen di armé, jox ko jumtukaay yëpp ngir mu assurer suñu bien. Xam nga nu mu mel? Nga yor sa gardien, dénk ko sa kër, ñuy tëb sa kër di sàcc, nga génn waxoo gardien bi, topp waa kër yi, nu mu tudd, topp waa këru koñ bi naan leen waroo leen tabax façon boo xam ne sàcc mën na ci jaar dugg sama kër. Yow sa gardien ngay waxal.
Ba tey ci fond bi.
Sa gardien, xaaral rek, sa gardien mooy l'état du Sénégal. Da ngaa war a fexe ba ñoom lépp loo xam ne maanaam état lii am nañ renseignement. Le président Macky Sall ci taabalam RG yi dañ koy jox stabilité dëkk, maanaam situation sociale u dëkk bi lan la, l'opinion favorable na ko ou pas, gis-gisu opinion bi ci dossier judiciaire bi lan la, période boobu xam-xam bi la, maanaam taal bi nan lay butee, ndax sénégalais yi ànduñ ci dossier bi, ndax dañoo radicalisé wu, ndax jàpp nañ ne lii tooñ la, ndax jàpp nañ jaay dooleel. Le président am na information yooyu yëpp des jours avant ñuy woo Sonko. Waaye boo amee information nii l'opinion jàpp nañ ni lii procès farce la, vouloir empêcher la candidature de Sonko la, Prodac, la majorité des sénégalais liñ ci jàpp xam nañ ko. Waaw, ndax yow war ngaa bàyyi yow miy garant stabilité dëkk bi, mais ñu jëm ci cafouillage bii nii ñu àgg keroog.
Lan nga bëgg président def dans ce cas?
Mooy la mu waxoon, dossier yoo xam maa ci teg sama
Da nga bëgg daal président teg ci concom, ñu bañ a yegg ci procès.
Président moo war a teg conc bu dee dëgg ci dossier Ousmane Sonko yëpp, ñu dem élection.
Mais yéen, pourquoi yéen à chaque fois ba ñuy bëggee yóbbu Ousmane Sonko ci yoon, ngeen yéen ñi waa Pastef ngeen ni non, da ngeen ci war a
Yéen ñan? Keroog waxoon nga ma ko, keroog waxoon nga ma ko. Ba ne la Waaw, ju jàll.
Pastef nga bokk. Pastef nga bokk, Cheikh.
Non, c'est à préciser que du ma waa Pastef, yaa ko gën a xam. Man li ma bëgg man.
Pourquoi à chaque fois su waree dem yoon ngeen ni non, président moo waxoon ni dossier yi dañ ci war a teg suñu conc?
Parce que yoon jeexut, Sonko jógewu fi, mun nañ aj situation sociale lu dëkk bi permettre ko, mun nañ aj procès mi ba ci kanam, parce que dañuy bañ ku ñu laqal ak ku ñu yàqal moo tax.
Maa mais moom nag ba mu waree bañ ku ko lakk ko yàq, jàppoon ni Sonko ba muy wax tey jii ba muy wax ay waxam ci Mame Mbaye Niang ba ne am na ay preuve, moom loolu war a xoolaat, moom mi nga xam dafa am bëgg ci réew mi, am fu mu jëm.
Sonko Sonko il est dans Mais léegi yow dama la laaj, Yow Ousmane Sonko, est-ce que dafa bañ na du dem procès?
Moom moo waree, moom moo war déjà bañ fexe ba yàqal boppam.
Déedéet. Sonko saa ñu ko wooyee ci dossier Mame Mbaye Niang
Non, mais yow yaa insistant ba tey ni président dafa waxoon ni am na dossier am da ci teg coup de mbir bi waruñu yegg ci yegg procès.
Li président war a def,
li muy yàq yi nga xamante ne am na fi.
Li président war a def ak li Sonko war a def bokkul. Président li mu war a def lii la, li Sonko war a def lii la. Sonko, il est dans son rôle, s'opposer. Mooy wax naa la sànq. Dénkuñ ko, laajuñ ko compte. Président nag lañ dénk di ko laaj compte.
D'accord. Ba tey ci fond bi, par rapport ak sa analyse, Cheikh bi nee na bamtuwaat na ko ginnaaw ba mu ko waxee waxaat ko. Nee na le docteur Niang refuse de briser le secret médical depuis 3 jours. D'accord, merci tuuti. Ba tey ci fond bi, par rapport ak li mu wax, nee na non, poste bi tuuti tuuti affiché laa dem lire. Nee na waxoon na ko, bamtuwaat ko ni kenn du ko tracé li nga xamante ni moo di yoon ba muy jaar. Est-ce que lu ni mel tey ji buñ ca taxawaatee, bu ñu demee bala 30 incha Allah, lu ni mel du amaat, donte ni kenn ñaanu ko?
Léegi yow, est-ce que jàpp nga ni ñoom war nañ defaat loolu ci jaaral nii ak bul jaar Waa léegi delloo naa la laaj bi ak bépp Sénégalais, mais tontu bi noo la moom itinéraire Ousmane Sonko bu ko neexee.
Man dama la laaj, tontu sama Man maa lay laaj fii.
Xoolal, monsieur Sonko dañ la convoqué lundi à 10 heures. Sonko bu ko neexee génn këram 6 heures du matin, dem Touba naafila, julli fajar naafila fa, jaar Tivaouane ziyaare, ñëw ba fële fi ñuy jaayee mango yi, wàcc lekk mango, dugg Dakar, dem Corniche naan ndoxu koko. Li am solo mooy na ak si heure bu ñu ko convoqué tribunal. Bu oto bi di daw ba ci yàgg muy arrière sax moo xam. Est-ce que comprendre? Bu oto bi dawee ba ci yàgg mu arrière sax moo xam. Li am solo mooy heure bi ñu ko convoqué mu teew. Bu teewul, si juge d'apprécier, ndax beneen yoon bu ko convoqué du ko woo la veille indi ko, wala du ko woo la veille mu nekk ci cave wala tribunal. Maanaam loolu si juge d'apprécier mooy woo naa la, ñëwoo, agsi woo à l'heure, mais bàyyil ba loolu am yaa xëyti mu laana.
Certes, il est libre de.
Ousmane Sonko defagu fi lu fi kenn defu. Le président Macky Sall bi ñu ko woowee nii, Ousmane Sonko def rek la defoon ba muy dem wuy. Idrissa Seck pareil, Ablaye Wade pareil. Bépp homme politique buñ fi woo nga dem ak say nit. El Malick mii dana dem ak ay sympathisants. Dana dem ak ay avocats. Képp ku ñu woo ci justice ngay homme politique, da nga dem ak say sympathisants ak say militants, mais jeex na.
D'accord, certes, il est libre de circuler à sa guise. Liberté la bu ñëpp am. Nous sommes d'accord. Yàgg nañ fixé ay politiciens yu ko def. Keroog yaa ngi may jox exemple ci Idrissa Seck bi ñu ko convoqué. Lu mu def ak yu ni mel. Mais ndax jàpp nga ni tey ji Sonko ak dayo bu mu am, j'insiste là-dessus, ak dayo bu mu am, nga xamante ni bu ñuy xool histoire politique Sénégal, wax dëgg neex Yàlla, lu ni mel ci opposant mu ngi fi doog a am. Mais ndax jàpp nga ni tey ji war nañ ko bàyyi moom ak dayo bu mu am, buñ ko woowee muy tracé boppam itinéraire, fii laay jaar, romb taxaw ci ko otom di nuyoo ba keroog mi yegg, di politique, mel ni kuy meeting? Ndax war nañ toll foofu?
Waaw, dama la laaj. Waaw, ndax gisagoo benn yoon ñu woo Sonko ba ko ci teewi bakkanam trouble am?
Kon da ngeen bëgg ñu bàyyi ko mu def lu ko saf ci réew mi?
Fekk entrave lu suñu liberté de circuler man ak yow. Te man gisaguma Ousmane Sonko ñu bakkook sago mu tànn yoon bi mu bëgg am, trouble am, yàqu am, maanaam cassure am.
Mais trouble mënu ci ñàkk.
Non, dama laa De bu ci trouble amee nañ ko
Moom moo toll noonu. Bu rombee nit ñi fa ñu topp ko, bu génnee taxaw di tàll loxo nit ñi fa ñu topp ko.
Trouble ak nit ñi génn bokkul le. Nit ñi génn bégeel ak trouble bokkul. Bu dee Déedéet, xaaral xaaral, bu dee loolu la, kon réew mi, le président ak kilifa yi, kuy génn créer trouble bi bu amee moom nit ki da nga koy notifier, xanaa jàpp ko.
Mais nit ñi bu ñu génnee lu ne mën na ci am, Cheikh bi.
Bu dee Sonko trouble à l'ordre public ci la dëkk, lu tax muy ñibbi këram bis bu ne? Wala laaj.
Dinaa la nga bàyyi di ma laaj.
Gisaguma benn yoon Ousmane Sonko.
Sa taxawaayu laaj bi nga taxawee tey laa bëgg nga wàcc ko.
Gisaguma benn yoon Ousmane Sonko jug jëm benn bërëb, bavure am, ay yàqu-yàqu am. Waaye saa yu Ousmane Sonko jug jëm benn bërëb ñu dañ ko koy aaye, bavure am, yàqu-yàqu am. Waaye ñoom du ñu soppi seen doxalin. Mustu jug jëm fenn mu am yàqu-yàqu, waaye saa yu jugee jëm fenn ñu bëgg ko aaye, yàqu-yàqu am.
Leaderu Yewwi Askan Bi, da nga jàpp ni dañuy def ab taxaw seetlu ci situation bu ni mel? Déggoon nañ ko mel ne Abdou Karim Gueye Xrum Xax ñaawlu woon ko avant ñu koy arrêté. Gis nañ tamit Pape Alé Niang def na ci ab post, gis nga ko ni leaderu Yewwi tey jii su fekkee ni dañoo war a delloo Ousmane Sonko li nga xamante ni moom moo di gëdëm, ndax noonu daf mos a taxaw porter lépp li nga xamante ni mooy combat bi.
Waaw, man de jàpp naa ni keroog tribunal Yewwi deful lu ñu waroon def. Xaw ma nag ñoo ko déggoo ou pas, xaw ma Ousmane moo leen bëggoon épargner yenn coono yi, xaw ma, mais daal xam naa ni.
Et pourtant ñu ngi fa woon.
Yewwi, pour apporter leur soutien, dañu waroon def moom li mu leen daan defal, particulièrement nag le maire de Dakar, Barthélémy Dias. Barthélémy Dias, plusieurs fois yi ñu ko convoqué yëpp ci l'affaire nu mu tuddati?
Ndiaga Diouf.
Ndiaga Diouf. Ousmane Sonko day génn këram, ñëw këram, Ànd ak moom yéeg ci otoom sax dem tribunal. Ba keroog xëccoo gi amoon seen diggante ak force de défense yi, ñu bëri ci sympathisant bi dañ ne Ousmane Sonko dafa exposé boppam de trop. Donc man jàpp naa ni loolu c'était le minimum, ñëw ànd ak moom këram, ànd ak moom ci convoi. Te gëm naa ni keroog bu ñu àndoon ci convoi, bari na yu doon am yoo xam ne du am. Xaw ma nag lu tax ñu dem tribunal direct, mais jàpp naa ne taxawaay bi ñu war a am ci Ousmane Sonko amuñ ko, wala boog wanewuñ ko.
Ndax nekku leen di leen jaxase?
Xaara, xaara, jaxasewu ma, damay wax constat la.
Taxawaay jaxase ngeen taxawee.
May ma Ma wax la, lii constat la rek, lu ma teg sama bët la, samay bët a ma may. Ousmane Sonko nag, bu dee ñoom ci Yewwi daf ci am ñu jàpp ne buñ ko éliminer.
Bëgg suy poobar bu ëpp poobar doom ca Yewwi.
Waaw, bu yeboo buñ ko éliminer, électorat am ñëw ci ñoom, nax nañ seen bopp.
Doy ngeen waar.
Ñoom bis bu ñu xullee ba ñu éliminer Ousmane Sonko, ñoom dootuñ exister ci dëkk bi. Macky Sall ak opposition bi, tampon bi ci dox Ousmane Sonko la tudd. Lueur d'espoir u opposition bi Ousmane Sonko la tudd. Le jour où il sera éliminé, ñoom dootuñ tekki dara en tant que opposant ci dëkk bi.
Fan ngeen teg ay ñoom Fan ngeen teg ay ñoom Thierno Bocoum par exemple?
Nekk nañ fi, tekk ñu fi woon dara. Thierno Bocoum fu mu
Ah, mais ci opposition bi la bokk, donte ni bokkul Yewwi.
Thierno Bocoum, il fait li muy def mannequinat, du opposition de.
Mais comment ça?
Thierno Bocoum, ci lan nga ko gis mu opposé ci?
Ah, mais xanaa déggoo sotti mu def démb rek déjà rek.
Lan la Thierno Waaw, lan la Non, dama lay laaj, lan la Thierno Bocoum di opposé wu?
Waxu opposant dëgg la wax.
Thierno Bocoum mannequinat lay def, dagg face yi ba mu rafet, mu def vidéo.
Yaa ngi dagg say fas toog.
Waaw.
Ku mu neex nga dagg say fas.
Man opposé wu ma di. Thierno Bocoum da nga ko gis ci terrain.
Mais discours opposant bi nga xam def na ko démb.
Thierno Bocoum déggoo ko ci dara.
Démb moom tàkkale na ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko.
Thierno Bocoum
Réglé ko, remettre ko à sa place.
Vaar boppam.
Nu mu vaaree boppam?
Li muy reproché Ousmane Sonko, 1000 vidéo ngi ci internet bi, lu mu daan wax di ko def ay postam, di wax ne ku xeexul tay la nga ak yeneen ak yeneen. Lii nag leneen Ousmane Sonko ëppale constance.
Il n'est pas constant, Thierno Bocoum.
Si. Thierno Bocoum, ah non, ñàkk constance weesul nga génnee ci Idrissa Seck ne identifier too sa bopp ci moom, ñu dem élection présidentielle nga soutenir ko. Loolu rek mooy première ñàkk constance. Lueur d'espoir de l'opposition dans ce pays, li tax le président Macky Sall, projet bi mu amoon mooy les réduire à leur plus simple expression, réussir Ousmane Sonko la tudd.
Mais li mu wax démb am na une part de vérité.
Xaaral ma wax la, xaaral ma wax la, Penda, Penda.
Waaw déet? Bu ñu ko déggee mu ne yéen tout le temps yaa.
Non, non,